Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak ñun TFM, di leen dalal jàmm ci xibaaru ngoon gi. Bokk na ci Abdoulaye Baldé yoroon ni jamono direction exécutive bu ANOCI, jaar na ci kanamu gendarmerie Colobane ci kaw audition yi gannaaw Karim Wade ma fa jaaroon démb, war fa jaaraat alxamis ëllëg. Moom Abdoulaye Baldé deful déclaration bi mu génnee. Dinañu ànd ci kanam tuuti ak Adiya Talla. Benno Bokk Yaakaar gàddu na ndam li ci Sénégal ci élection législative yi nu génn, waaye nag lii di xayma gu mujj gi tukkee ci cour d'appel, ca 150 toog ci assemblée, 119 gàddu nañu ko Benno Bokk Yaakaar di mbootaay gi ànd ak Macky Sall. Hôpital général Grand Yoff, l'hôpital ba xam ngeen ni pour faji malade la, waaye ku moywul ñenn ci malade yooyu jële fa jàngoro ndax ndox yu bon ya wër hôpital ba ci zone de captage. Donte jël nañuy matuwaay, waaye nekku ba tey jëlee saafara. Thiès moom ñàkkum ndox moo jàpp waa Sud Stade 6 weer daanaka, rax ci dolli SDE dëkkee di leen yabali facture. Ñu ne tàggat yaram dinañ ci ànd ak Abdoulaye Der. Gan gi tey wàllu mburu mi la ñuy waxtaanee ak yéen di boulanger Sénégal, fédération bi njiit la Amadou Gaye biral ne yokkute du am, ay rumeur rek la, waaye nag mburu meeg la ca gën ne subvention ak yeneen ak blé bi dinañ ci ànd ak moom ci njeextalu xibaar yi. Ñu daal di dem ca brigade de recherche bu Colobane ak Adiya Talla, lu jëm ci déglu gi ñeel Abdoulaye Baldé. Maa ngi lay nuyu, Adiya. Ni ñu ko waxee, Abdoulaye Baldé jaar na ba noppi ci kanamu enquêteurs yi.
Waaw, jaar na ba noppi ci kanamu enquêteurs yi. Waaye Abdoulaye Baldé bi mu génnee rek, lu mu wax ni li ko enquêteurs yi laaj mooy ci wàllu li mu yor ci alal, muy patrimoine am ak avoir am. Laaj nañ ko tamit si li nga xamante ni mooy cursus am professionnel, laaj nañ ko ci tamit. Nee na nag lu jëm si mbirum patrimoine bi mu am, nee na dafa nekk wax leen moom lu mu yor yëpp, expliqué na leen ko, wax na leen lu mu fi nekk yëpp, te nee na amul dara lu ci évoluer depuis 2000 ak léegi. Daanaka daal lu mu yoroon daal moom la yor ba fi mu nekk nii. Nee na nag bu fekkente ni bi mu génnee, nee na amul dara lu ko toppee, te ñoom woowaatuñ ko, convoqué waatuñ ko beneen yoon. Donc il est sorti libre de la gendarmerie. Waaye lu ñu mënti nemmeeku rek, nee na jàkkaarloo am ak gendarmerie ak capitaine bi, nee na jaar na yoon vraiment, mu ciy rafetlu bu baax, muy déclarer que nag tamit dina nekk toujours ci disposition attekat yi, saa yuñ ko soxlaawee dina ñëw. Waaye nag ba muy génn ci gendarmerie bi, kenn xamalewu ko dafa war a delluwaat. Bi mu yegsee nag, Ablaye Balde nag muy yegg ci gendarmerie Colobane buy 3 heures tegee ay simili, mu ngi fiy génn bu 6 heures tegee tamit ay simili. Ñuy fàttali rek bu mu rafetlu na bu baax lii nga xamante ni moo doon jàkkaarloo am ak gendarmerie bi tey jii ci Colobane.
Mu nekkoon Adiya Talla ak ñun ci Colobane, ñu koy gërëm. Waxtaanee leneen mbokk yi, muy aw tiis gune yu génnoon sorti ci njeextalu at mi ca Toubacouta, ñeent ci ñoom faatu, 40 la ñu woon demoon kon ci campement ba dox ci la tiis wa xewe. Gune yi faatu nag ñaari góor, ñaari jigéen, bokkoon ñoom ñëpp l'école 1 bu Toubacouta. Toggaanu ñaxtu bu liggéeykat yu rajo télévision bu Sénégal la ñuy sàkku ci kilifay kër ga ci Triangle Sud, bokk na ci wàlluy ndàmpaay ñeeli mission ak it ñu daal di fa jëlee directeur général bi Babacar Diagne. Ñu ngay artu yooyu liggéeykat yi bootu Synpics RTS daal di gàllankoor mbooloom système audiovisuel bu Sénégal. Maïmouna Ndiaye, Alioune Diagne.
Ab toogaayu ñaxtu la liggéeykatu RTS yi xëyee. Li ñuy sàkku mooy ñu fay leen ci nu mu gën a gaawee seeni ndàmpaay.
Weer wi passé salaire yi tardé na, ñu ne xëy na accident la. Weer wi fonds commun la ñu waroon fay, fayuñu ko. Mais il faut que nit ñi xam ne aussi loolu dafa fekk ci ay bor yu fi ne. Liggéeykat yi ameel nañ leen ay reliquats frais de mission de 2009 à 2012, 3 ans. Liggéeykat yi ameel nañ leen pour seen IPM lu toll ci 60 millions, 60 millions pour IPM, loo xam ne dagg nañ ko ci salaire yi ba pare, ba RTS jël ko ba ñu war ko reverser.
Liggéeykat yi xalaat ni ngir loolu lépp antu, foog ñu saytuwaat ni kër gi di doxee.
Au secours, président Macky Sall, la RTS s'effondre. SOS Macky Sall, ñëwal auditer ñu, ñëwal financer ñu, indil ñu ko mën a gérer kër gi, ñu ñëw ñu liggéey kër gi jëm kanam, RTS duggaat ci xolu nit ñi.
Li ñu doon xaar ci moom mooy mu dégager fii Babacar Diagne, ñu indil ñu beneen DG. Babacar Diagne dégage, au secours.
Ci noonu ña ngay ñaan seen njiit di Babacar Diagne joxe lenge yi.
Ñun lu ñuy demander au président, dañ koy ñaan di ko supplier Babacar Diagne na fi jëlee Babacar Diagne, mu indil ñu benn directeur général boo xam ne bu ko indee le financement de l'audiovisuel, parce que aussi tam RTS ni muy doxee aussi il faut mu am financement audiovisuel. Bu ko defee financement boobu bu ko amee mooy permettre Ñu xool personnel bi, su fekkee ni 800 agent lañu ay permanent, te ñii ñu xam ni amuluñu njariñ kër gi, ñu xool ak état bi nañ la ñu mën a def ñooñu ñu defal leen départ volontaire, départ négocié.
Dugguleet liggéeykatu RTS yi di wàcc ci tali bi ngir fësal seen naqar. Duñu ci yem ndax ña ngay xam ne ni ci ay fan yu néew dinañu booloo bankati seen loxo ci anam bu ko kenn seen doowul.
Moom Babacar Diagne, directeur général Radio Télévision Sénégal, leeral yooyu liggéeykat bootu SYNPICS ci sàkkuy koppar di ndàmpaay ñeel wàllu fonds commun ak prime bu wàllu mission, ne leen daal koppari kër gi attanugul lu ni mel. Lanu yittewoo jamono yi mooy payu ko salaire yi liggéeykat yi. Ci ñiy sàkku demam it indi na ci leeral élément bi teewul du ñàkk ngeen ànd ak Khalifa Diakhaté 20h ak yooyu leeral yu directeur général RTS Babacar Diagne. Yokkute njëgu mburu mi, boulanger yi weddi nanu lu ni mel, ay rumeur rek lañ ko jàppee di glaam-laame, fasun ko tey fasun ko ëllëg, donte nangu nanu ñoom ne mburu mag defar gi la mu laaj am na ay dépense, waral ñu xalaat ne nguur gi bu subventionné woon blé gi ak tan am. Fatou Kiné Dem atanaax ba.
Yokku gi ñuy laam-laamee ci njëgu mburu mi jamono yi du lu ñu mën a firndeel, boulanger yi di ci indi leeral, waaye li wóor ba wóor mooy lu jëm ci defarub mburu koppar yu bari lay yóbbu.
Farine bi saako baa ngi jar 20 000, levure à peu près benn 1000 francs, améliorant benn 1500, glace kilo bi 150. Chaque 10 jours dañuy jënd 1000 litre gasoil pour four bi. Weer bi déjà rek ça fait presque 2 millions mu des tuuti. Ah, courant bu ñëwee bi suñu facture courant la, c'est mensuel. Facture courant mensuel weer bu nekk dañuy fay bi 540 000 la.
Njëgub saaku farine bi toogul benn place. Boulanger yi daal dinañuy xamle ne nguur gi ni muy taxawee ci njëgu mburu mi noonee la war a taxawee ci wàllu blé bi nga xamante ne jamono yi dafa yokk ci bitim réew.
Boo seetee daaw wax nañ ko ba sonn, blé bi demoon na ba 180 euros la tonne te farine wàññeekuwul. Lu ñu waxoon démb ne bu blé wàññeekoo stock la ñu yore, mais bu yokkoo, bu blé bu yokkoo tey fu ñu ko jëndee, mais blé wàññeeku woon na te waxuñu ko. Donc loolu ñu maîtriser wuñu ko, état bi moo mun régler loolu ak les meuniers, parce que dafa am politique boo xam ni une poids deux mesures la. Ñoom seen blé bu yokkoo ñu bëgg yokk farine, mais bu wàññeete duñu ko wax.
Ndax dooleel luy jóge ci biir réew mi mooy mën a tax ñu génn ci yenn jafe-jafe yi. Banque mondiale daal nay tëral ab projet ànd ci ak fédération boulanger yi nekk ci Sénégal.
Boulanger bëgg andi si mburu bi, maanaam mburu dugub, mburu ñebbe ak mburu mboq, comme que fi lañ koy béyee, comme ça dina fexe ba ñuy jënd kii à 15 % d'incorporation, dina tax peut-être que jafe-jafe ñi am dina wàññeeku. Waaw, loolu am na si yaakaar parce que Banque mondiale financé na benn projet pour loolu.
Projet boobee ñu xayma ko ci genn wàllu milliard, nee nañ du yàgg tuuti dinañ ko door, waaye li ñuy laam-laamee rek mooy ndax sénégalais yi daañu jëfandikoo bu boobaa mburu mi nga xamante ni duñ ko defaree lu dul luy jóge fii ci biir réew mi.
Ñu des ak mburu mi ndax sekkee nag njaween yi tiitaange dikkal leen ci wàllu yokkute gi. Boulanger yi weddi ko ba mu set, ñoom dañoo gis sax ne daa am yi meññee borom farine yeeg jaaykat yi ci wàllu woowu yu ne ci ginnaaw. Ñaawlu nañu ko wax sax ab diil baara yëgoo diggante état Sénégal ak yooyu meññee yi mooy jaaykatu farine yi. Amadou Gaye la ñuy àndal, président fédération boulanger Sénégal, ci micro Birama Sawneex Alioune Diagne.
Li waral coow li, jaaykatu farine yi dañu waxoon ni ñoom dañuy bëgg a yokk altine farine, njëgu farine bi. Moo tax ñun boulanger ñu ni loolu bu amee moom duñ ko nangu, parce que tegul jaaduwul ñi war a yokk farine bi, ndaxte koo xam ni yaa ngi maye 1500 si ay ristourne si ay clients, mënoo ñëw nga ne da ngay wax ni dañ yokk njëgu farine bi 600 francs. Wax yooyu nag lañ dajale wan ko jox ko nguur bi ni ko nag xamal ko ni lii ñii bëgg a def amuñu droit demander yokk 600 francs. Régime bi fi nekkoon dafa waxoon ma ñëwee nag, ah su élection yi jàllee wàññi leen 600 yi, bi élection yi jàllee ma dellu leen xaalis boobu. Waaye nag ministère finance bu bees bi ak nguur bu bees bi ñoo lànk. Donc moo tax ñoom ñu ni kon il faut kon njëg lu yokk. Loolu waral coow li yëpp nag.
Amadou Gaye, président bu fédération boulanger Sénégal, ci kanam tuuti dina ñëw teew fii ànd ak ñun ci waxtaan wi ñeel mbiram mburu mi. Mburu mi moom ëpp naa yokk jamonoy waajalu koor gi. Hôpital général Grand Yoff, l'hôpital bu ku fa dugg boo sañoon génn fa ak wér, waaye ku moytuwul da nga fa jëlee jàngoro geneen, ndax ndox yu bon yey balle ci zone de captage ak yi yoog yeneen yoo xamante mu ngi matt malade ya, donte nag am nay matuwaay yu kilifa l'hôpital bi jël, waaye doyul. Aminata Mbaxi Sow, Mar Dieng.
Ndox mu bon mi wër hôpital général bu Grand Yoff andi fa ay jafe-jafe. Canal bi nag dañ ko gasoon ngir ñu sotti fa ndox mi jóge ci taw mi, waaye tey ji yeneen i ndox ñoo fay sotteeku.
Hôpital bi dafa dëkk ak la zone de captage, li ñuy wax zone de captage. Ci zone de captage ni ñu koy xamee mooy boo jëlee Ndakaaru, mooy point bi gën a suufee, ni phare bi nekk point bi gën a mag, fii point boobu moo gën a suufee. Si bien que bu taw amee, ndox yëpp dañuy walangaan, n'est-ce pas, ñëw si canal bi. Li si xaw a jaaxal nit ñi mooy ndox moomu nawet la waroon a am, mais dañoo seetlu nawet comme noor dafay am.
Ndox mu bon mi nag andil ay jafe-jafe ñi fay ñëw di faju ak ñi fa liggéeyee.
Première conséquence bi mooy weñ ak yooyu dañuy bëri. Donc foo ñëwee fii, suñu malades yi, suñu visiteurs yi, n'est-ce pas, suñu personnel bi fi fanaan du ñu am jàmm en période d'hivernage, ndax yooyu bëri, ndax weñ yu bëri.
Ñi dëkkee foofu tamit lu metti la ñoo dund ak ndox mi ball foofu.
Boo ubbee sa bunt ba féetee canal bi sax, yooyu dañ lay fees del sa biir kër ak ay weñ yu dijj yoo xam ne boo dee lekk te dañ ñëw sa kaw, rien que ñu ngi jógee ci canal bi duñ sonal.
Xet ki moom mu ngi ñuy sonal moom, parce que chaque jour xet ki dugg nii ak yooyu, gisoo suñu yaram yëpp yooyu màtt nañu ko, parce que lépp moom gis nga ko fii moom, xam ni moom kenn mënu fee noyyi.
Donte ñi liggéeyee ci hôpital général bu Grand Yoff jël nañu ay matuwaay, waaye daa mel ni loolu doyagul.
Suñu directeur bi at bu jot mu financé ñu ko, fi mu ne jox nañu ay moyens, vraiment équipé nañ ñu ba ñu ngi commencé nañ ko depuis le 15 juin bi ñu génn nii. Mais loolu mënul yem si ñun. Bu boobaa ñun dañuy xaar bu yooyu màggee ba ñëw si ñun ñu rey leen. Mais problème bi mooy fa ndox ma da taa yooye fa ñuy juddoo, foofu la ñu waroon a dem éliminer ko.
Ñi dëkkee ci front de terre Grand Yoff di ñaax ñi nga xam ni ñooy mairie bu Grand Yoff ñu jàppale leen balaa taw bi di tàmbale fii ci Dakar.
Ñu dem Thiès, gox bi di Sud Stade, ñoom am ndox la ñu soxla, du bu nuroog bi ci zone de captage bu bon bi leen nag, waaye ndox mu sell ngir ñoom askan wa yeewu foofee ca benn dëkk ñaari gaar. 6 weer a ngi seenunu ko ki gët ndox moomee ballewul ca robinet ya, rax ci dolli SDE di leen yónnee facture. Bu nu sañoon kilifa yi wax ci. Daniel Diouf nga woon ca Thiès ak Moussa Sow.
Ñoo ngi fii ci Sud Stade, wetu quartier bi ñoo naan Fayu ca Thiès. Ñàkkum ndox gàllankoor bu baax seen dëkkiin ak seen dund.
Bañ fi ñëwee ba léegi coono ci ndox rek, coono ci ndox. Bu ñu xëyee ñu ngi wër ndox, suñu njaboot gaa ngi nii duñu sangu, duñu fóot. Suba ba léegi ñu ngi nii ndekkeeguñu, añaguñ, ndax rek ñàkkum ndox rek.
Charrette ndox yi dañ lay au lieu que ñu jaayee la prix normal, dañ lay wax ay 1000 francs lay jar wala au delà sax de 1000 francs.
Bés bu Yàlla sàkk nii lanoo wéyee, gàddu seeni paan, seeni siwo ak i bidon ngir wuti fa ñu amee ndox. Ay mag di ko dund fii ñu fekk leen ci naajum njolloor.
Suñu jëkkër yi sonn nañu jënd charrette ndox 1000 francs, 700, te du la jëriñ dara, doo ci mën a togg, doo ci mën def leneen, xanaa fobee rek raxas ak yooyu nga ci mën. Wala des fois di nga toog 6 mois ngi nii, en plus moo gën a metti moom, duñu sax toq. Des fois guddi gi dañuy veiller ba fajar te dara dara ci ndox duñ ko am, même loo jàpp sax da lay të.
Bu nekk bërigo 700 nga ciy jënd ñaari bërigo, ñetti bërigo, ndax xam nga kër yi ak dus yi jënd ndox daal ak fóot yeeg yëre xale yeeg yooyu. Dañoo jënd ndox, jënd ndox ba sonn. Oto ndox bi ensaay mu ñëw, ensaay du ñëw, fu ne ngay dugg di ñaan ndox. Ñun daal sonn nañ.
Li askan wi le mënuta nangu ci xelam mooy li moo fay facture te lu mot 6 ba ci 8 weer a ngi SDE gannaaw facture joxu leen ndox mi ñoo laaj.
Dafa metti te gisuñu kenn waa SDE, kenn ku ñëw ni ñu ndox bi lii moo tax amu leen ko wala lii moo tax amu leen ko. Ñoo ngi nii suñu charrette ndox yaa ngi ne te facture bu ñëw du wàññeeku de, mais day yokku.
Te waa SDE boo leen kiiwee ñun la tuyau yi ñoo am problème wala dañoo ndaw wala ban bee ko fat, te loolu yëpp dañu see war a jàppale, ndax aussi suñu yaay dañoo sonn ak ñun ñii bu ñu yeewoo war a jàngee yooyu yëpp ngay calculer, waaw dafa metti.
Waa Sud Stade nag ca Thiès naam am nañu naqar muy ñàkkum ndox mi, waaye ñàkkum ndox moomee jox na ñenn ñi xalaat.
Fii ku fi am xaalis, man de nee naa sama mbokk yi nekk Dakar sax war nañ maa yónnee xaalis ma jënd fa, ndax liggéey la fi.
Daniel, ñu koy gërëm. Lu ma ci wax rek, xam naa ñu ne li ma fa fekk baax la, waaye SDE nanu gaaw yóbbu ndox mi foofee ca ñoom Thiès. Ñu dem Ziguinchor, bët Saloum Sénégal. Mbalit moom moo sonal askanu foofee. Mairie ba dire ngi lay anatul mbalit moomee, askan wa joxoñ ko mairie ba, dellu daal di joxoñ ñoom gouvernement bi nu ne moo daal di bloqué jamono yi lii di fonds yi nu baaxee collectivité locale yi. Wàllu xibaar ba tey TFM, mbokk yi, aw tiis, faatuk suñu naatango Jules Diop, nekkoon na ay jamono ndawal Sud Quotidien ca diwaanu Thiès. Ginnaaw si moom diplômé CESTI bi daal di leen ni toogal ci rédaction bu Observateur, jiite ko, wëlbatiku jiite yéenekaay bi ci boppam. Alarba tey ji nag la wuy ji boromam ginnaaw jàngoro ju ko yàgg tëral moom Jules. Groupe Futurs Médias di ko jaale njaboot gi yëpp, ñaan suñu borom xare ko aljanna. Wàllu sport ak Abdoulaye Der, maa ngi lay nuyu, Abdoulaye.
Fay naa la, Alaaji Assane. Dañ koy tàmbale football ak troisième journée play-off Ligue 1 jeex na démb, waaye ci jafe-jafe diggante Wakaam ak Ñaari Tali. Clubu Grand Dakar bi moo daan 3-0, match boo xam ni ay incident da cee rax, xeexoo. Ci leeral Cheikh Sadibou Diarra, Fatou Bintou Konté.
Ñaari Tali dugg na bu baax ci match bile. 10 simili la ñu joué, ñu am ab penalty, Tirera dugal ko. Yamuñu foofu, ñi nga xam ne ñoom ñooy joueur Ñaari Tali pousse nañu ki nga xam ne moom la ñuy wax Pape Modou Ndiaye bu US Ouakam, mu dugal contre son camp. Mi-temps bi nag Ñaari Tali raw ci 2 bal ci dara.
Waaw, li nga xam ne moo gën a am solo mooy ki njëkk dugal. Yàlla def na ñu ñoo njëkk dugal, moo tax ñu gagné leen.
Ci ñaareelu mi-temps bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa US Ouakam jëm nañu yëngal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ñaari Tali. Sadio Diaw, attaquant bi nga xam ne ci US Ouakam la bokk, am na ay occasion yu bëri wante jotu koo dugal, da koo raté lépp.
Boo mënee nit ki 2-0, day fippu. Bu fippoo day ñëw sa kaw. Bu ñëwee sa kaw moom, lu dul da ngay mën a dékku rek. Dékku nañ ko xaar.
Football nañ, mais football noonu la, da ngay gagné, ñu gagné la, wala nga am match nul. Malheureusement tey dañ football, ñu gagné ñu, mais ñi seetaan match bi yëpp gis nañ. Donc équipe bi def na prestation bu baax. Man sama gis-gis, am na ay failles yu ndaw peut-être yu ñu war a mën a corriger. Donc suñ ko corriger, je pense ne donc am nañ possibilité, parce que bon, football noonu la daal.
Ba ñu eggee ci 70. Minute bi li match bi arrêté ndax ay yëngu-yëngu, ay xeexa fa amoon. Bi ñu dellu see nag, Toumani Diédhiou bu Ñaari Tali dugal na seen ñetteelu bii bile ci njeexitalu match bi. Ndam boobu tax na ñoom ñu am yaakaar ci play-off bile.
Je pense que kon ñun ñu ngi ci course bi, donc ñu ngi joué te am nañ chance comme ñëpp.
Ñaari Tali am na taxawaay ndëgëniku ci ñaareelu place su classement bi ak ñeenti poñ yile ginnaaw Casa Sports. Équipe boobu sax la fas yéene dajeel ci fecc si Ziguinchor.
Jërëjëf soxna Fatou Bintou Konté, Cheikh Sadibou Diarra. Li ñu mën jàppit ci mbir moomu mooy ñàkkul ba jafe-jafe yooyoo tax arbitre football yi ñoom nee nañu dootuñu dem siffler ji ca Ziguinchor, dootuñu fa arbitré ci ba dogal xëy na tukkeewaat ci gannaaw ndaje moo xam ni amal nañ ko ñoom arbitre yi. Seen vice président Amadou Francky Guèye daal di yëkki kàddu yi ni mel. Laaj ak tontu gu dox digganteem ak APS, agence de presse sénégalaise. Gannaaw kon ay artu yoo xam ni ci seeni kàddu dafa tukkee ci ay supporters Casa Sports. Ñu fàttali ne Casa Sports Jàmbaar moo doon beneen match troisième journée bi ca Ziguinchor. Boobu it yeggul ndax ay sànni xeer. Arbitre de touche bi mujj ci am gaañu gaañu, arbitre central bi jël dogal ne seen kaaraange mëtatul. Fa la ñuy yamale match bi. Ba léegi ci wàllu football, classement FIFA bi siiw, Sénégal moom mooy 61e ci rangu FIFA bi. Ñoom ñu ngi jóge woon nag ci 63e place bi, am nañu yokkute. Ñu fàttali nag ni Espagne moo jiitu ca classement boobu gannaaw Euro 2012 bi mu jël. Allemagne tegu ci, Uruguay moo nekk ci ñetteeli place bi. Italie mi finalu it am na yokkute juróom benn place, moom mooy juróom benneel ca classement boobu. Alaaji Asan, ci Afrique bu ñuy xayma moom, jàpp leen ni waa Côte d'Ivoire ñu jiitu ci Afrique, waaye bu ñu leen di xayma ci àddina bi, ñoom ñooy 16eel. Classement bi ñu dëgmal 8 août lañ koy siiwal. Ba léegi ci tugal, Eli Bopp moom mooy wuutu Deschamps ca bangu Marseille.
Eli Bopp moomu Saint-Étienne ak Bordeaux bokk na ci ay club yoo xam ni jaar na fa. Ci wàllu rugby la ñuy daane lekk, Sénégal ñàkk digganteem ak Namibie. Ñu jàpp nag ne match bu metti moo dox seen digg ca Tananarive di pays réewum Madagascar. 20-18 la ñu mujjee, moo ne de Sénégal ba muy des 2 minutes ñoom ñoo jiitu woon ci match boobu 18-17. Te Namibie, ku leen xam xam Afrique du Sud ni mu xarañee, Afrique du Sud jiitu ci Afrique, waaye Namibie bi moo ci topp. Ci jokkoo wu ñu jokkoo ak Jérôme Gérard di secrétaire général adjoint bu fédération rugby, nee na mbetteel dëgg la Sénégal def foofu ndax xaaruñu woon ci ñoom taxawaay gu ni mel. Dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Lu ko mooy jàpp leen ni dimanche bi nu dëgmal, troisième place su tournoi boobu dinañ ko jouer, Sénégal ak Maroc ñoo koy seq. Loolu doon fi li gën a fës ci wàllu tàggat yaram, Alaaji Assane.
Jërëjëf Papa Abdoulaye Der. Amoon nañu yéene waxtaan ak Amadou Gaye bu fédération boulanger Sénégal. Ñu taaxirlu aslëf rek teg lii di élément Fatou Kiné Dem bi Pierre Da Silva ci wàllu kon mburu meeg yokkute gi nu ci wax fan yile, askan week njàqare gi. Waaye nag ni nu ko waxee, ñoom boulanger yi nee nañ daal yokkute moom du am. Kon loolee dal na xel ndax xam ngeen ni koor gi soreetul. Koor gi di ko faral sax di fàttali ñenn ci mbokki sekkee nag njaween, xëy na du ngëneel, waaye nag mu ngi fii daanaka nuyoo. Dañuy tàggoog yéen mbokk yi. Amadou Gaye di ngeen ko am sûrement incha allah ci 20h. Khalifa Diakhaté, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm. Ëllëg di ngeen ànd ak Papa Ngagne Ndiaye.